Salaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Oustaz, dañ doon laajte ci bayni bi nga xamante ne moom lañ fi doon jàng léegi, suñu maam bindal ko suñu maam, ñu doon laaj lan moo ko tënk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di jël nuyoo kilifa gi ak ziyaaraam ak ndokkeel ko ci fanam yii, teg ko ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci loxoom, ndax fan yépp fanam la. Fanu Seydi Hadji Malick fanam la, fanu Sëriñ Babacar Sy fanam la, fanu Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum fanam la. Kon nag ñu ngi jël ndokkeel yooyu yépp yóbbante la ko ci moom, nga joxal ñu ko ko, di ci yóbbaale yéenewaale mbooleem ñi fi teew. Di nuyu kilifa yépp, di nuyu nempant yi, di dal xel, ndax ku xawoon a toll ne ñoom di doxal ba say lex xóot nga ñëw taxaw ñuy doxal, ku mu dalul sa xel, sa xel dootu dal. Laaj bi nag soxna si, li ñuy wax ci arab, ñoom ci wàllu al adab al arabi, bind bu nekk dafay am lu ñuy tuddee munaasaba, mooy lu tax ñu bind ko. Bind bii nag muy xasiida bi, bi ko góor gi di bind, dafa fekk mu dalal ñi doon tàggoog seen sago yépp ci bi sëñ Babacar Sy làqoo, ba ñépp dal ba ñu rob ko. Moom nag mbiram ni ko yow da nga doon dalal, waaye da nga yëngu, mbiram soog a ñëw. Moo tax xasiida bi daf koo teg ci anam yu bari yoo xam ni li arab yi tudde anwaau shi'ri daf cee feeñ. Waaye bi ci njëkk tey xolu xasiida bi mooy li ñuy tudde ash-shi'rul wujdaani. Baatu wujdaan nag dafa am alwajd ci biir. Alwajd moom ngeen di tudde, xaw na koo jege, maanaam li ñuy wax angoisse mentale buñ ko mënee tudde, ndax nitu Yàlla moom xëy na du looloo koy dal, mais wajd dafa ëpp doole sax loolu, ëpp doole itam règle yi ñuy tënk nit ci wax. Moo tax lu ca nit ka wax, boo ko gëmee baax na, boo ko gëmul baax na, waaye du dañ. Kon ci tënk looloo tax loola dikkal ko, mu ni nag fokk ma wax. Waaw, foofu la tegoon wax boobu. Waaw.
Jërëjëf oustaz. Bu delloo ci fi nga xamante ne moom la ñuy indee, comme indi nga contexte bi, ñu doon laajte foofu lan nga ñu mën a résumer rek ci bind bi nga xamante ne maam bind na ko.
Waaw, xasiida bi mën nañ ko tuddee xamzatul wasli bayna ad-darih al-muqaddas lil xalifa Abi Bakrin Si wa ila kulli xalifatin sa yaxlufuhu ila mada dahr. Maanaam sëñ Cheikh Ahmad Tidiane daf cee tënk ndono bi nga xam ni moo dox digganteem ak sëriñ Babacar Sy, te muy ndono boo xam ni ahd la, ndénkaan lu jóge ci Yàlla, jaar ci yonent yi, jaar ci aqtaab yi, ba tege ci loxo sëñ Babacar Sy, te buy dem du ko yóbbaale. Sëriñ Seex woone ni ndono bi tege na ci sama loxo, waaye nag yasiiru ala tariqi tajaddudi. Buñ ko tënk ci tariixa niñ ko miine, ndax jamono bu nekk ndono ba la mu laaj waa jamono man ko caa jariñoo rek, noonu lañ koy doxale, mooy yasiiru ala tariqi tajaddud ba abadal abidi. Mu feeñal nag ndono boobu, ku ko yor ak ña nga ca àndal, lan moo leen njëkk a war mooy dal, parce que yàqkat te bi ci gën a mag mooy seytaane, yëngu rek la bëgg. Mu ni bu la ko Yàlla joxee nag ndono boobu, fokk mu jox la dal. Am na ku fi tudd léegi inna sakinata lil mujahidi izzatu. Mu ni waaye dal googu xikma la ci képp koo xam ni tege nga ci yoon wi. Dal gi nag waxuñu ni nemm na ku dee, déedéet.
Dal gi mooy influence du la tax a jóg te waroo jóg, provocation du la tax a jóg te waroo jóg, coow du la war a tax, du la tax a jóg te waroo jóg. Waaye boo jógul dara du leer, boo jógee nag lépp leer. Loolu mooy hudoo boobu. Mu ni itam dariix bii may jàkkaar lool, muy mausolée bi, ñi ci aj seen yaakaar, biñ fi dugalee sëñ Babacar Sy, seen yaakaar du tas, parce que ki yaakaar di tas ci moom mooy ku nekkul azali, abadi, sarmadi. Bu fekkee Yàlla dënk daf laa tënk ci abad rek, ku aj ci yow yaakaar bu mu sori. Waaye koo xam ni Yàlla ba muy commencé ak moom fii xewagul, ñu séq fa la ñu séq ba fii xew, te mu xam ni fii day xew bi, fële la ko soxla ëllëg, te lépp préparé na ko ca, yow la sa yaakaar di tas, waaye moom bosam du tas. Boo ajoo ci moom te wékku ca te bàyyiwoo, sa bos du tas. Loolu la. Mu wone itam ni ndono boobu ba tey ñi ko yore seen xel ni muy gën a dale ci sëñ Babacar Sy, maanaam ñi wékkoon, ñi aju woon ci moom, gis ñu xëy jël ko dugal ko ci bàmmeel, te mooy ajaban li yawmin qad raaytuka musdalan fi xufratin, ajaban li baxrin mulhadi. Mu ni yéem naa géej gu ñu gas suul ko, waaye yéemuma ko ndax jommi, dama xam ni géej ku ko sal, ku ko suul dana ballaat ba wër la, boo moytuwul sax yow da nga ca labaat. Moo tax sëñ Babacar Sy du ku ñuy suul, jëmm ja la ñu suul, waaye géej la, kenn mënu koo suul. Mu ne nag waaye bi ma xoolee dariixa bi, mausolée bi, gisatuma àddina, gisatuma suuf, gisatuma garab, gisatuma lenn lu Yàlla sos lu dul sa dariix bii rek laa gis. Xam nga loolu lim ci jublu mooy dariix bi symbole la ci sirrul kainaat. Sëñ Babacar Sy bi mu fi nekkee, kainaat yi Yàlla bind yépp dañu daan ànd ak ruuxam di jaamu Yàlla. Kon bu duggee ci bàmmeel mooy seen symbole. Ku xool dariixa bi gis nga sirrul kainaat yépp. Loolu mu ni nag kon dariix bi xaram la. Waaw, illa darixaka wa darixu li kullina xaramun wa amnun didda muzin mu'tadi. Nee na xaram nag mooy bërëb bu Yàlla sellal te kenn warula xotti ormaam, parce que ku bëgg a xotti ormaam, Yàlla xotti sa bos. Mu ni kon dariixa sëñ Babacar Sy bi mooy seen orma, bu ñu fexe mukk ba xotti ko. Mu ni teyit mooy seen sécurité. Waaw, zannuhu fil xabri maytan la xayaata lahu. La mu ko waxee, mu ni ñu defe ni sëñ Babacar Sy dafa dee rek ñu rob ko, dundatul. Aw asajuhu bi anwaa'il makidaati. Bis buñ ko lëjëlee ñu xam ni tey la gën a dund, ndax moo waxoon ni xaw ma man Sàmba moo mënul kanamam man gannaawam, waaye Babacar Si bokku ci, man na kanamam man gannaawam. Parce que nit ñi li ñuy réyal ci Yàlla, dañuy jël loo xam ne lu ndaw la pour ku ko def ñu ni déedéet, li Yàllaa ko, Yàlla lépp ndaw ci moom, lu dul Yàllaam ga. Moo tax wansub ila zaatihi ma sita min sharafin ja Buusiri wax, Yàlla dana may jaamam loo xam ne ñu bari dañ naan sirku la, li Yàllaa ko jagoo, fekk Yàlla xeeb na ko, parce que Yàlla soxlawul dara. Bu tuddee boppam Yàlla taxul moom, ñun ñoo tax. Waaw, ñun ñoo tax mu tudde boppam Yàlla, tudde boppam boroom, tudde boppam rahmaanu rahim. Melokaan yooyu doyewu ko dara, waaye dana ci séddub jaamam bu jubóog moom nag. Boo demee ca rawdu sëñ Babacar Sy ni moom laa yaakaaroon, mu ni tudd na sama waay, kon nag li mu soxla dinaa ko ko defal. Loolu feeñ na ci xasiida bi, mat na juróom, mat na 40 ba bayit. Kenn mënu koo firi ci ay nangami conférence, kenn mënu ko cee firi. Mu ni nag sëñ Babacar Sy dafa defoon inna allazi jaala al xilaafata mansaban jaala darixa lana qarina al masjidi. Nee na ki jàppe xilaafa muy donn baay, kooku bu faatoo kenn waru ko rob ci jàkka. Waaye ki jàppe xilaafa mooy joxoñu Yàlla, bu faatoo néeg ba fa Yàlla am bu mu ko sori, parce que bàmmeel ba ak néeg ba dafa am lu ñuy dese ci liggéey, te mooy wa aqaama baynahuma hudan wa siyaanatan.
Wa atamma xawlahuma amaanil wurrati. Li taxoon yonent bi ni sama diggante bàmmeel bi ak sama mimbar bi dëru àjjana la, ñu defe ni ku fa dem taxaw ñaan a tax muy wax ndax nga dem àjjana. Déedéet, dafa wax ni li ma doon jàngale, bu ma nekkee ci bàmmeel itam sama nopp ngi ubbeeku di déglu ba xam yéen a nga ca wala nekku leen ca. Ku ca nekk falakal janna, ku ca nekkul nag, yaa xam. Kon Sëriñ Babacar Sy noppam du jóg ci njabootam ba ilal abad.
Jërëjëf.
Mu ni nag, aha, yéen a tudd koo xam ni kenn waru koo, kenn mënu koo jeexal de loolu moom. Mu ni nag li may jeexale mooy xasiida bi daf cee woon wone ndono bi, waaye mu wone itam ku tënku ci ndono boobu ànd ak ki ko yore nan nga war a mel. Mu ni sëñ Babacar Sy yar na njabootam ba xamuñu parparloo, parce que addina bi yëpp parparloo, parce que boo duggee ci parparloo dëgg dana nekk fële, fu la neexul nga ni fii la nekk, boo ko defee nag ñàkk nga. Mu ngoog. Mu ni kon ñoom jahila taassuba ahlu hadratika al ula ma baayau illa li ajli muhammadi. Ñi nga xam ni bi ñuy ñëw ci yow sëñ Babacar Sy, alxaqiqatul muhammadiya rek la ñu bëgg a gën a yëkkati drapeau, moo leen tax a jóg. La yonent Yàlla Isaa waxoon nit ña, nitam ña, man ansaari ilallahi, ñu ni ko nahnu ansaarullah washhad, dañ laa seedeloo. Kan moo may jàppale ci yan bi ma Yàlla yan? Kan moo ma ciy jàppale? Ñu ni ko ñun Yàlla la ñuy jàppale ci ànd gi ñuy ànd ak yow, dañ la ko seedeloo. Loolu mooy xadra sëñ Babacar Sy, ñi ànd ak moom. Mu ni waaye nag wa taxammalu thiqalal hidayati bir rida wa tajalladu fi sa'yi xayra tajalludi. Ku ànd ak borom yan bu mel noonu, maam Cheikh na Tidiane Al Maktoum nee na ku la ni dinaa la yóbbu ci Yàlla te sonalu la, dalay nax. Moo tax dañoo yanu, dañoo dékku diis diisu njub gi ñu teg ci seen loxo, waaye bi rida, ànd ak d'accord gu àndul ak lu tax, parce que ku yanuwul lu diis boo doo àgg àggin wu diis. Waaye boole wuñ ca wonk, boole wuñ ca nangam, bi rida, lu yan bi indi rek d'accord nañ ci. Góor-góorlu nag, parce que dafa am ñeent yu maam Cheikh na Tidiane yi wax ni nitu Yàlla bu nekk ña mu àndal te gëm ko, am ci moom pas-pas, daañu dégg ba tàyyi ci ñeent yi, waaye buñ ko geesu ndax buñ leen tardee. Mooy lan? An qawli kulli muaaridin, bu leen déglu waxu opposant yi, dañoo mer moo tax mer gembu lañu. Aw munkirin, wala koo xam ni xam na ni lii mooy dëgg gi, waaye maa lànk, sami'na wa asayna. Mu ni beneen bi, an kaydi kulli muaanidin, ku dëng koo xam ni subaak ngoon pexem fakkastal la, te day wax jëme ci sa kilifa, bul ko, bu mu la tardeel, bu mu la tax a geesu. An xussadi, nee na itam ki nga xam ni kañaan a tax bu xalam seddatee rek mu gis ci yow lu naqari, nee na ñooñu bu mu leen tardeel, xam leen ni Yàlla garanti na la muy garanti ba pare, parce que kuy def mbott mu tëb nga tàcc ko, sab tool dina booy. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Oustaz, ñu delloo kàddu gi tonton Aziz.
Jërëjëf Oustaz Babacar Diop, tabaarakallahu, li mu indi am na solo, ñi ngi koy jaajëfal.